Like I said, the Office of the President announced on Sunday that three cabinet ministers have tested positive of COVID-19. Minister of Finance and Economic Affairs, Mambury Njie, and Minister for Petroleum and Energy, Fafa Sanyang, and Agriculture Minister Ami Fabureh are the latest top government officials to be contracted with the COVID-19. President Adama Barrow has since last week Friday begun a 2 weeks self-isolation after the vice president was confirmed positive of the coronavirus. According to the presidency, the public is reminded that regulation number 6 of the Public Health Dangerous Infection Diseases Protection Regulations 2020 is enforced, thus the compulsory wearing of face masks, temporary closure of non-essential public places, and the prohibition of public and social gatherings. And of course, the statement ends there by saying, "Stay safe, COVID-19 is real." So, Mon Ñang, xibaar baa ngi noonu, nekkul nag xibaar bu neex. Ci nu ma ko waxee woon sànq rek, ñëpp xam nañ ne COVID-19 mu ngi ci réew mi. Depuis March buñ ko annoncé ba léegi, ñu ngi see def, ñu ngi see wax, ñu ngi see dégg benn, ñaar, ñett, ba last week Friday ñu annoncé ne vice président bi moom am na coronavirus bi. Of course, président bi tamit dem na 2 weeks isolation wala quarantine. Démba ñu announce ne ñetti ci ay ministre ñoom tamit am nañ li nga xamante ne mooy mbas mi, mooy COVID-19. Am mu nekk li nga xamante ne mooy lu doy waar, te ñu gis recently cases yaa ngi gën a yokku. Gambia tey, macha Allah, ñu ngi ci 400 something cases. Loolu mu nekk beneen mbir, te tamit nit ñi ñu see gaañu, loolu tamit mu ngi yokku daanaka every day. So mu nekk li nga xamante ne mooy lu doy waar la.
Amadou, loolu lu kéemaane la. Xibaar bi bu mu daanoo, askan bi tiit neen si, te beneen taxawaay moo war a am, because wax dëgg Yàlla feebar bi dafa mel ni moom mu ngi gën a am lu mu bëgg, moom mu ngi gën a am dooleem di xuus di dem, te loolu moom musiba la si réew mi. Te wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba nga xam ne ni itam ñetti si ay jawriñ am nañ ko, loolu lu doy waar la. Dontale sax ñoom ñëpp ay doomi aadama leen, luy dal nit dafa dal ñëpp, waaye ñoom xëy na am neen, amul jot yi di jaxasoog nit ñi lu bari. Ay benn benn si ni leen dee far jaxate, waaye gi nga feebar bi ak loolu nu munti demee rek, fexe na ba pootu bu dugg foofu noonu. Kon nag li si des mooy gën a bàyyi xel rek, gën a toppatewaat ak kër docteur, dégle nañ ko. Looloo fi sës fu mu nekk nii. Te ni muy doxee nii fu mu nekk nii, képp ku si amoon beneen xel rek war ngaa change sa mind. Jéem a ku si nekk si ruqo yi, si gox yi ak gox-goxaat yi yëpp, ñoom ñëpp ñu jóg di jéem di wax ak nit ñi, di advice nit ñi, seet nan leen war a def, parce que lii mu ngi law. Te nag bu kenn foog ne rek mun nga see mucc, kenn ku si nekk rek espéral ne mun na laa dal, waaye nag nga sàmmoo ak sarte yi nga xam ne waa kër docteur teg neen ko, Yàlla dina la si musal, musal si nit ñi ne ñu boole ko tam ak ñaan, because ay jullit leen, ay ñu gëm, ay ñu am ay diine leen, foog ñu dellu si suñu diine lim ñu may, muy ñaan ak yooyu ñu joor di ko def si jumaa yi, si jàkka yi, everywhere nañ si ñaan, because fu nekk ni loolu moo si sës.
Waaw.
Because nit ñi jànkuwante neen ak lépp li nga xam ne tegoon nañ ko matukaay yi ne si soo ko defee mucc si, waaye gis nga feebar bi mu ngi gën a law. Mu nekk lu doy waar. Kon nag askan bi tam
ba mu, you know, ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a doxal réew mi, mu yegg si foofu, foog naa ne
dafa doy waar. Te tax fu tiitaange bi commencé mooy docteur si. Docteur si nga xam ne ñoo la war a taxaw. Ñooñu buñ ko amee, Amadou, rek problème ñëw na te feeñoon na fa. Boobu la réew mi war a xam ne beneen taxawaay war na am, beneen taxawaay war naa continuer di am si government bi, si askan bi, si seen boppa. Cee ñaat amaat beneen taxaw seetlu bu ñu def si lii. Pour lan? Pour suñ bopp, pour réew mi. Because am na si lu nga xam ne dafa xaw a doy waar. Te lii dafa léegi dafa jot pour ñëpp jóg, jóg ñëpp moytu ko, because amuñ, nekkul loo xam ne dafa dem taxaw nga war a jàkkaarloo moom pour defante moom, du loolu. Li nga def rek mooy moytu yi rek, loolu leen war a sàmmwante, moytu yi sàmmwante. Waaye sàmmwante boobu, kenn ku nekk da nga si am responsibility. Gis ne yow ñi nga amal kàddu yëpp dañ ko war a def, sa kër dañ ko war a def, sa ruxo fexe nga bañ def ko, sa gox, sa gox-goxaat yi yëpp. Su ko defee Yàlla mën nañu see dimbale. Waaye Amadou, definitely tànk yi feebar bi jóg ci biir réew mi, Kum tiitalu rek xale nga.
Waaw, loolu comme noo ko waxee, kum tiitalu, of course xale nga, ndax yëf yi doy na waar bu baax a baax. Definitely, tey bu ñu demee ba gis ministre yi tamit wala ñeneen ñi nga xamante ne mooy ci ay kilifa lañ ci réew mi, ñu ngi laam-laam ne, you know, seen génn àdduna ci la mbas mi bokk na ci wala laale na ci loolu. Beneen mbir la, waaye daal lu ci bees, comme ni ngeen ko déggee, ñetti ci ay ministre ci nguuri Gambia am nañ wala boobu test nañ li nga xamante ne mooy COVID-19 positive, mooy mbas mi dañ jàpp na leen jamono ji, gannaaw bi nga xamante ne mooy ku topp ci président bi, Friday wax nañ ne moom vice président Docteur Isatou Touray, moom tamit li nga xamante ne mooy feebar bi jàpp na ko. So mu nekk lu doy waar, comme Modou Niang nu ko waxee, jar na tiit, jar na bàyyi xel bu baax, ñu moytandiku tamit ànd sarta yi nga xamante ne kilifa loolu la ñu wax, ñu bañ a jàpp ne ay wax kese la wala ay politique la wala am na lu ci rax. Du caaxaan, wax nañ ko di waxati ko, COVID-19, mbas mi is real te mu ngi ci réew mi te mu ngi faagaagal nit ñi, mu ngi def lu doy waar. Su ko defee ñu wéy wax ci leneen, wax ci Gambia Police, ndax ñoom tamit daal dinañ génnee bataaxal di fàttali nit ñi ne nañ daal di commencé enforce li nga xamante ne pour nit ñi ñu sol face mask. Now, the Gambia Police Force has announced that it will enforce the use of face masks effective Monday, 3rd of August 2020 at all strategic areas. The police reminds the public that persons traveling within the country are advised to have the face mask before joining any vehicle or entering banks, offices, and other service areas. The cooperation and support of the public is highly solicited. And yeah, that's the statement from the Gambia Police, of course, reminding the public that today, Monday, the 3rd of August, they would start, you know, to enforce the use of face masks. Comme Modou Niang, xam nga ne bu yàggul génne woon nañ bataaxal di wax nit ñi ne ñoom nañ fexe ñu sol li nga xamante ne mooy face mask yi, ñoom police bi, te ñoom kuñ mun ne am nañ commencé di génn ci booba pour ñu fexe nit ñi sol ko. Waaye ji booba ba léegi gis nañ ne génnuñ daanaka, fekkee ne jàpp nañ tamit ay nit, man dégguma ko, te foog naa ne loolu amagutoon. Waaye dooree ko tey, fàttali nañ nit ñi, nee neen tey nañ commencé taxaw ay béréb yi nga xamante ne mooy buñ jàpp ne daal nit ñi nañ fa dem, waaye tamit foofu nit ñi nañ fa dajaloo, ñu mel ni comme ay ci oto yi, ba banques yi ak tamit yenn place yi nga xamante nit ñi nañ fa dem. Ñu ngi wax daal na ñëpp tey dooree ko tey fexe sol li nga xamante ne face mask, ndax commencé nañ enforce li nga xamante ne mooy nit ñi pour ñu sol loolu. Ku génn solloo ko, buñ la ci jàppee, leneen mun na la cee mun a fekk.
Waaw, loolu moom mooy xibaar yu wér yu jógee si ñoom. Mu nekk loo xam ne commencé na nag, because man fu ma jógee damaa romb police station daal di ñëw te gis naa ko. Oto bu nga xam ne police taxaw si kanam, ku amul face mask doo si dugg. Ñi nga xam ne jot ñu doon am, dañ leen wàccee. Loolu moom witness naa ko this morning. Kon dafa mel ni lu ñu wax ñu ngi koo doxal. Di ñaax askan bi rek, because pare woon nañ ko, ñoom tam ñu ngi doon ut masque yi bu baax a baax a baax. Waaye xam nga rek, comme ni ñu leen ko doon waxee fii, dafa nekk ñun loi yu nga xam ne nii ay fan rek mun nañ koo toppa. But finally dañ ko dee teg ba loolu dafa nekk si xoli askan miin ko. Waaye bu ñu waxee masque yi, te sax man lu ma si jaaxal, dafa mel ni askan bi sax du loi leen respect, waaye daan ak mbugal loolu leen respect. Because bu ñu déggee kuñ si jàpp, di nañ la fay te dañ laa yóbbu, people start, ñoom ñëpp ñu commencé di jënd face mask yi di ko téye balaa ñu maa, loolu nga dee dégg, balaa ñu maa jàpp, but not ne xaaral ma def ko bu ko sol loi la, xaaral ma def ko pour mucc si feebar bi, pour keneen mucc si. Dafa mel ni du yooyu, waaye li ñu ko def rek mooy ne police dugal na si loxoom, am neen ku si nekk yaa ngi ragal ñi jàppale si yóbbu ngay fay 500 or 250 si loo xam ne 50 dalasi laa jër or 30 dalasi. Dafa mel ni nit ñi du loi bi leen di tax, waaye li si after loi bi li la si fekk, dafa mel ni loolu leen dee ragal ba tax ñuy jëli matuwaay. Te daf doon baax tam ñu njëkk jiital loi bi. Su ko defee da ngaa mën a def leneen si yoon loo xam ne even police nekk fa wala leneen newu fa, di nga mën a jox cër loi bi.
Exactly.
Den waaye nag ñoom after lu see tegee dafa mel ni loolu leen ragal, because koo si dégg xaaral ma sol ko balaa maa dajee police ñu jàpp ma, bu ko xam naa fii naka la. Soo moytu yow yaay nekk exemple. Kon loolu tam jar lu jar a ceeñ la, Amadou. Ñu jéem a xam ne loi bi dañ ko war a respect. Even gis neen ku ko santaane ak ku ko santaane yu yëpp dañ war a respect loi bi, ànd ak loi bi. Mu ngee dem nag, comme nu ma la ko waxee si gannaaw, ku amul face mask dugaloo si moto bi. Am na ñu ma gis ñu ngi wàcca dañ toon. So loolu nag beneen punishment la boo xam ne ni kooku buy ñëw ëllëg dina ànd ak face mask. Te ñu ñaan Yàlla rek, su fekkee ne moom mooy tax ñu mucc si feebar bi, Yàlla def feebar bi mu génnee ko fi, te ku nekk rek na ko prépare pour ut ko, waaye bul ko ut pour ragal police jàppale si, waaye ut ko pour ne Pour sa bopp ak ñeneen.
sa boppa. Waaw.
So loolu ngaa jiital, su ko defee dafa am important trop.
Definitely. Loolu lu am solo la, te jàpp naa ne daal ñëpp war nañ cee mun a bàyyi xel bu baax a baax, parce que li nga wax tamit dafa am solo. Yëf yi nekkul ne comme like xëj na police baa ngi fa, soo gisee police bi nga ragal ak yu mel noonu, ndax lu la ci mun a fekk. Waaye tamit fexe yow lii boo gisee ñu def ko, aar, dimbale nga aar sa bopp, aar ñi la jege, aar say mbokk. Comme ni ñu ko waxee saa su ne, ñu bëri ñu ngi wax ne gëmuñ Covid am na, gëmuñ ne mbas mi am na, parce que ñoom gisuñ kum rey, gisuñ kum reyul seen mbokk ak mel noonu. Te foog naa ne buñ ci tolloo, loolu ay mbir yu doy waar la. Foog tamit ñu yokk li nga xamante ne mooy wax ak nit ñi, nit ñi tamit jël seen responsibility. In as much as nguur gi ñu ngee fexe tamit aar nit ñi, waaye nit ñi tamit am na li nga xamante ne ñoom ñoo ko war a fexe taxawee ko, fexe ba xam ne lii amutoon fii, amutoon fii, situation moo ko indi. Buñ ci tolloo nag, loolu foog naa ne ku ne war na cee mën a bàyyi xel, xam ne nguur gi def ñoo jàppale ci li nga xamante ne ñoom, ku ne waroon nga cee mën a am beneen taxawaay. Te foog naa ne loolu tamit, foog naa ne seen jikkooy tamit war na cee mën a am solo.
War na see mën a am solo. Di ñaax tam ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy jóg di dem. Nen day wax ak nit ñi, because ki nga xam ne ni dafa dégg ne yow boo dajee moom bu solo nga jàpp ko, kooku soo ko waxalee mun naa dégg, because yow tam dafa am beneen rôle boo si war a play, jéem koo sensitize, waxal nit yi. Soo leen demee si public bu nga gathering bu nga xam ne jàng fa am ñu ko takku, ñooñu da nga leen di ñaax, ne leen lii dafa nekk mbir mu nga xam ne nii feebar la boo xam ne mu ngi disturb réew mi, te ku nekk ak nu mu munta demee xam na nga ne corona bi disturb na àddina bi yëpp, disturb na réew mi, bu ko activités yëpp dara dematul. Fii loolu bu dul dëgg sax, waaye loolu am na lu mu yàq ba pare. So loolu mooy war a tax ñu jox ko cër bi. Fokk ñu jox cër bi nag affaire bi léegi. Dëgg la si ñeneen ñi, ñu ko gëm ak ñu ko gëmul yëpp, ñu jox ko cër bu ko su dul dëgg tam, waaye mu ñooy yàqal, parce que lu bëri nga waroon def defatuloo ko. Kon loolu am na leneen loo nga xam ne kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee ñi nga xam ne ñuy wër, suñ dajee ay nit, dañ leen di advice, takka leen lii, jéem a sent ba mu des foofu force nag foog mu am. Loolu moo leen ekkiti. Waaye tam nag foog com ñu waxal leen, because ñoom there is a moment bu nga xam ne soo waxee nit ki dina ko dégg. Koo xam ne da nga ko waroon a yóbba, boo waxee moom dina ko dégg, te bu fa jógee kooku mun a day waxal keneen. Su ko defee itam di jéem a waxtaan ak nit ñi si xel ak si dal, so dina si am solo bu baax si askan bi tam, waaw. Su ko defee yaakaar bu ñu ko defee one week rek after, dinañ gis ne askan bi yëpp continuer, because bu ñu ko waxee ñu ngi ko doon jël, waaye lu ñu ragal ba demaloon ko nag, loolu leen fi explain tuuti si gannaaw. Su ko defee itam on enforce ñi nga xam ne ñooy dem sécurité bi wala ñi nga xam ne ñooy taxaw nit ñi si loolu, nañ si booleeg di waxalaale nit ñi, di leen déglu, di leen waxalaale, because am na si ñoo xam ne tam mënuñ koo takka because it's a problème, duñ nokkeeg yooyu noonu. Kooku tam da ko ku jar a bàyyi xel, waaw.
Waaw, exactly. Loolu am na solo bu baax. Su ko defee, mu ngi noonu, ñu bàyyi si xel bu baax, ñëpp jàpp ci, ndax yëf yi tamit ñun ñoo ko, ñëpp la sonal. Te foog naa ne loolu dafa am solo bu baax a baax. Ñu fàttali rek ne loolu tamit lenn li nga xamante ne day am solo tamit, mun nañ jàpp naa ne mooy institution si, mooy ñu mel ni comme banque si ak driver yi ak yeneen place yi nga xam ne nit ñi nañ fa dajaloo, pharmacie ak mel noonu. Nañ fexe ñoom tamit ñu taxaw jàppale nit ñi.
Askan bi,
jàppale seen bopp, parce que tamit ñoom si nit ñi lañ bokk, nit ñi si ñoom lañ bokk. Ñoom dañoo jëflante ak nit ñi. Nañ fexe tamit ku cee dugg sa moto, kuy dugg si banque, kuy dugg ci pharmacie, kuy dugg ci yeneen béréb, nga sol sa face mask. Bu fekkee ne yeneen place yi nga raxas sa loxo sax, yooyu yëpp buñ ko fàtte ndax ci la bokk. Waaye su fekkee ne war nañ koo bàyyee police yi rek, wax ne soo gisul police yi don't care ak yooyu, loolu du dox.
Police mënut a ne fu nekk.
Waaw, definitely.
Amul kenn, benn réew amut askan bu em ni sa police bu em ni sa askan bi. Mënul nekk. Su ko defee responsibility ñëpp la. Ñi doon dimbale nit ñi tam di jënd lu nekk di ko yóbbu baax na, waaye ba léegi itam face mask bi ndimbal war na see mun a nekk. Comme go ñoo wax noonu, li si mel ni banque yi, ñii ñëpp war nañ mun a am face mask yi itam di si dimbale nit ñi. Bu ko sax dafa am nga dara lu yomb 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 am na si ñi muy jafe.
Exactly.
Buñ gis ne rek dafa yomba nii rek, te bëreetul si bitig booy dem mu jaay la ko. Fekkoon na foo dugg ñu jaay la ko ba pare mu yomba, then one can understand. Waaye ba léegi itam nañu war a def mooy ne nañ si gën a dimbale nit ñi. Public place yi mel noonu, ñu fexe di ko fa maye. Loolu tam dina gën a tax nit ki, you know, mu war koo takka, because lii soo be am na foo ko mun a am, da nga ko doon jënd 50 dalasi, waaye am na foo war a mun a dem nga am ko fa 20 dalasi ou 10. Definitely nit kooku tam dafaa dem ba mu yàgg, su ko amul dafa xaw a nekk yëfi maa tey. Soo dina si gën a bàyyi xelam. Waaye daal nit na ndimbal ba léegi si government bi, si bérébi liggéeykaay yi, Ñoom ñu si bëri nañ si jënd lu bëri, jëm dimbale si askan bi, jox leen ko, because nekk na lu nga xam ne ni spécial yi de ko newul looy mun a fóot, te soo ko fi takkee 5 days dafa am beneen problème. Te duur looy mun a fóot, bu piis bi nit mun na koo fóot, dégg nga, waaye bii mënu koo fóot. Su ko defee dafaa yaaxu, te ni bëriwul ñu bëri mun nañ si amee yu bëri. Kon lu nekk rek am na ndimbal, te lii di foog ñu dimbale si askan bi pour luñ bëgg ñu mun koo am, mooy ne génnee somme jënd ko di dem si public place yi di ko fa joxe. Soo loolu dina dimbale nit ñi bu baax a baax. Li si mel si banque si tam war nañ ko mun a am. Xam ne ñaata customer leen dee receive. Si fekkee ne am na ñenn ñu ko amul, kooku bu mu dem, nañ ko jox moom mu takka dugg si
ak institution yi nga xamante nit ñi dañ fay dem liggéey. Waxoon nañ ko fii, government department si, institution si, ñoom ñëpp war nañoo fexe ñu providal face mask seen staff si, seen liggéeykat yi ak bu Ak ñuy ñëw ci
ak ñuy ñëw si ñoom sax. Boo ferry bi gis naa ne ñu ne soo demee di jënd ticket sax, soo amul duñ la jaay. Te ferry bi itam da play na lu bari si lii, because ñi ngi door a jël matuwaay depuis Covid bi ñëw fi ba léegi. Ñoom jëluñ doon benn matuwaay si lii, léegi leen ko door a commencé. Kon ñoom itam sax waroon ne mën a génne lu bari jënd ko, dimbalee ko askan bi foofu noonu si bunta bi.
Waaw, yooyu yëpp si la bokka. Ñu gis ne daal fexe nañ ku ne bokk ci li nga xamante ne mooy liy tax feebar bi mu jógee fii, te loolu moytandeku, bàyyi xel, ànd ak tamit sarta yi nga xamante ne mooy kilifa yi loolu lañ digle, te bokk na ci ñuy sol ay face mask, bañ a dajaloo yu bari. Gis nañ ne nguur gi fu mu nekk ñu ngi fàttali sax ne li nga xamante ne mooy regulation number 6 bi nga xamante ne wax nañ ko, loolu ba léegi mu ngi am. Nit ñi nañ fexe ñu sol seen face mask yi, bañ a tamit dajaloo dem ci yenn béréb yu nga xamante ne nit ñi buñ fa demee nañ fay bari yu foog naa loolu dafa am solo. Soo gisee ñu koy def nag di koy wax, mooy nañ nit ñi fexe xam ne daal di yëpp pour nu ñoo aaree suñ bopp ci feebar bi le, ndax definitely ku wax rek li nga xamante ne mooy mbir mi, surtout fan yi gën naa law ci réew mi, te loolu ñëpp war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy yëf yi nu moo demee.